Yeah. Designer. No, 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 no. No, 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 no. Su ma xoolee fi ma jaar ak li ma dal, guddi yi metti woon ma jànkonteel. Yaayo, yaayo, yaaye, yaayo, sa doom du bàyyee. Bay noon na dina daan, na daan ak sama kéemtulaay kàttan, xam naa ne dina daan. Ñaari guddi ci benn bés, sama ngeen soppaliku tëj. Li Yàlla ubbi la ñu jéem a tëj, àndu intérêt bénéfice bu lëj. Fii ko fi wàccee rongoñam su noppee teg la bët. Ñi ngay may deret suñu wéree ñu lay jàpp nga ŋàcc. Man fi ma jaar man, ay fi ma jaar man.
Ayca, ñu ne ma invité yi dañoo bari, invité yi xam naa ñoo mujjee bari. Loolu moo tax ñu ne maa ngi wax te kenn waneewu ma de. Lu tax? Waaye yow, ñu ne ma invité yi ñoo mujjee, invité yi dañoo kii ñoo mujjee bari. Ñu ne naa may kii mu toog. Ndax waaw, ndax ñi nekk ci biti ñoo bari, naan naa may kii mu toog. Léegi te ñoo ñun fi ñu toog waxtaan réunion suñu biir, ngeen wax ma seen ay li ngeen bëgg pour man ma defal leen ko.
Non, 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 non.
Bëgguñu nga dem.
El Hadj Ndiaye de la 2S, respect, maa ngi lay nuyu.
Xajotoo fa.
Gane Gueye Dany, Sen TV, respect. Maïmouna Ndour Faye. Zarif.
Xajotoo fenn.
Mais Aba, Aba, ki nga may mu toog mérité na ko trop.
perturbateur.
Alta.
Il est trop à l'aise.
Parce que place am la.
Merci.
Jeex na. Ayca, ñu ñëw ak suñu invité yi. Julio, ñu ngi lay nuyu bu baax. Ñëwoon nga fi y a quelques mois, andiloon ñu benn clip, dellu soit nga ak beneen. Ñu bàyyi la nga nuyoo déjà.
Salaamaaleykum, maa leen di nuyu yéen ñëpp. Di leen jox ku nekk wàccuwaayam, di béggee ci invitation bi. Kalsi, maa ngi lay béggee encore tamit.
Waaw.
Kontaan naa si yéen trop.
Tey maa si des nga andi.
Waaw, maa si des laa indi.
Lu muy wax?
Waaw, maa si des mooy ginnaaw sama papa bi ma yare ak sama yaay, ñoom def nañ li ñu waroon a def, wàcc nañ quoi. Léegi man maa ci des pour teral leen, maa ci des pour yóbbu seen tur fu nekk si àdduna bi quoi. Loolu mooy maa ci des ak musique bi may def.
Loolu mooy maa si des. Yaa ngi continuer toujours ci sa carrière, da nga nekk ci ay projet d'album. Kañ la album bi di yegsi?
Album bi ñu ngi koy liggéey nag, ñu ngi enregistré, xam nga, di denc, xam nga, di def ndànk-ndànk, di génne par benn benn benn, mais am na ñu ngi si daal.
Donc yaa ngi diggante Mbour ak
Waaw, ñu ngi diggante Mbour ak Dakar quoi.
Ok. Alors apparemment aussi semaine prochaine yaa ngi waajal wala démb génneewaat nga beneen clip bu bees.
Waaw, am na clip bu bees bu génn boobu, maa ngi rendre hommage sama papa. Moom laa ko defal quoi. Waaye mu ngi si YouTube bi. Waa di bëggee tamit waa Marozik ak Dame Lam, xam nga liggéey bi rafet na, macha Allah quoi.
Yaa ngi ci ban style musical?
Waaw, man maa ngi ci world music bi quoi. Maa ngi ci world music, world music laay def quoi. Bàyyiwuma tamit benn, lépp loo xam ne sama voix mën na see tegu rek dama koy def quoi. Te limité wu ma sama bopp, tënkuma sama bopp ci musique quoi.
Lan mooy les plus grands projets peut-être yi nga nekk di liggéey, à part peut-être album bi nga wax léegi? Da nga nekk ci label?
Non, nekkuma ci label. Li ma def yëpp man maa ko jaayanteel sama bopp, parce que tamit dama yor entreprise boo xam ne damay exposer ay meubles et tout, xam nga, di créer samay affaires yu rare, di ko jaay quoi. Maa ngi ci yooyu noonu.
Donc yaa ngi boole ñaar yi.
Waaw, maa ngi boole ñaar. C'est pas facile, mais gëm-gëm la rek tamit. Àdduna moom amul noflaay. Amul noflaay. Nga am xaalis da ngay daj coono, nga ñàkk xaalis da ngay daj coono. Waaw.
Macha Allah. En tout cas ñi ngi rafetlu lool à chaque fois boo amee dara andil ñu ko. Am na beneen invité bu nekk ak ñun ci plateau bi, moom il s'appelle Passou Pascal. Desal ak ñun ñu seetaan vidéo am et puis dellu si ci plateau bi.
Bon, lekk benn fay ñaar, ku mënul bawoo looy def, foog nga boole ci nar. Yàq bi ci réew mi ëpp na, Pasu Pascal da day sar. Li xew ci réew mi lay njëkkee, waajur yi talatunu yar seen doom yi, jalax nanu leen ci mbedd mi di yaakaar ay jikko yu baax ci ñoom, mbedd mi tas seen yaakaar. Boo juree yiroo yaroo, bu màggee nga am ci naqar. Xale ku ko bàyyi ci lu ko neex, bu màggee jëf sa xol jeex. Am yaray tax ñu jël la aj la ca kaw, ñàkk yaray tax ñu ajee la ca kaw di la caw. Am yaray tax ñu jël la aj la ca kaw, ñàkk yaray tax ñu ajee la ca kaw di la caw. Mbaa dara yàquwul, mbaa dara yàquwul, mbaa dara yàquwul, mbaa dara yàquwul. Boo yàq bu ma yàqal, lu yàqu nañ ko defar, lu bon it bu ñuy sawar. Mbaa dara yàquwul, mbaa dara yàquwul, mbaa dara yàquwul, mbaa dara
Dara yàquwul, c'est le titre, il s'appelle Passou Pascal. Moom aussi dafa am style am bu différent, mi ngi bàyyeekoo Kaolack et puis nekk ci membre fondateur du groupe Kër Gi à l'époque. Voilà, moom tey il est en carrière solo. Pascal, ñu ngi lay nuyu.
Mais maa ngi lay ziar Kals, di ziar ñi ci plateau bi, di ziar waa Sénégal yëpp. Bëggee naa leen, jaajëf.
Am mbégte recevoir la, mais am na lu ma dégg Toch wax ko léegi. Toch, kii yaa jàkkaarloog moom de.
Moom man macha Allah, Pascal, aisé bi ngay dégager.
Non mais
sa biir salon bi nga toog, man loolu laa bëgg a xam lan la.
Toch, fauteuil bi moo may conditionné.
Jaajëf.
Ndeysaan.
Fauteuil bee neex.
Ça dépend ci ni muy neexee rek noonu ngay toogee.
Noonu laay toogee.
Yow kon foo demati rek nu mu neexee rek toogeel noonu. Pascal, doxaleel.
Alors Passou, ñëw nga ak single bu bees, Mbaa dara yàquwul.
Dëgg la.
Comme ni ma ko waxee, artiste nga bu yàgg nekk ci hip hop bi ak groupe Kër Gi, nga defoon benn stand by dellu siwaat. Ci lan nga nekk présentement?
Présentement li ma nekk moom laa leen indil, muy ñaari morceau yu ma génne yu bees. Benn bi di Mbaa dara yàqul, clip bi mooy daw nii. Di wax ci société bi, lépp li ñuy dund, ma koy dund, ngeen koy dund, Sénégal ñëpp di ko dund. Et puis beneen morceau aussi boo xam ne clip bi mu ngi en cours, léegi mu génn, boo xam ne mu ngi tudd Taskatu Xibaar. Maanaam damay wax ci yéen ñëpp, génnu leen ci taskatu xibaar laay wax, tout ce qui tourne autour des médias ci laay wax quoi. Donc ñaari son yooyu mooy son yu bees, yu yees, yu neex, yu bees yoo xam ne génn na actuellement.
Boo nee lii ni askan bi li ñuy dund, ñun ñëpp di ko dund, lan nga bëgg a tënk foofu, lan nga bëgg a wax?
Waaw, boo déggee way bi, xanaa ma kiyal la ko, faram fàcceel la ko.
Faram fàcce ko.
Rapidement.
Waaw, parce que way bi maa ngi naan lu waay mënul c'est pas bon, lekk benn fay ñaar, ku mënul bawoo looy def, foog nga boole ci nar. Yàq bi ci réew mi ëpp na, Pasu Pascal da day sar. Li xew ci kër yi laay njëkkee, waajur yi talatuñu yar seen doom yi, jalax nanu leen ci mbedd mi di yaakaar ay jikko yu baax ci ñoom, mbedd mi tas seen yaakaar.
D'accord.
Boo juree yiiroo yaroo, bu màggee nga am ci naqar. Xale ku ko bàyyi ci lu ko neex.
Ça veut dire que am na message bu nekk ci biir quoi.
Am yaree tax ñu jël la aj la ca kaw, ñàkk yaree tax ñu ajee la ca kaw di la caw.
D'accord.
Mbaa dara yàquwul Sénégal, mbaa dara yàquwul.
Dara yàquwul.
Alors yàqal lu yàqu nañ ko defar.
Alors léegi da nga
Avant kii maa nekkoon manager.
Du jeex de loolu.
Ah bon?
Ñaari contrat la signé, lekk ko.
Daa jaar ci suuf.
Moom Youssou Camara.
Non, dafa jaar ci suuf signé contrat te yëguma ko.
Camara ñoo Ne samay manager signé ñaari contrat, ne ma yaay dem jouer ko. Ma ne la ñu ne non, ki suñu xarit la, demal jouer ko. Ma dem jouer, waaj ne ma am lii moo ci des. Jox ma somme bu takku, ma ne ko lii, mu ne ma avance nañ.
Ñoo bokk ko ñoom ñaar.
Yaa fulla.
Alors parce que lan mooy ce projet yi nga nekk actuellement?
Bon, xanaa way yi rek, ñaari morceau yi. Muy Mbaa dara yàquwul ak Taskatu Xibaar.
D'accord.
Donc maa ngi koy promouvoir, maa ngi def ay tournée médiatique, tu vois. Donc way prévoir nañ aussi def ay série film yoo xam ne li nga xam ne moom la ñuy wax ci way wi, moom lañ bëgg a jouer en image quoi, def ko ay vidéo, def ko série, ah, interpréter ko quoi li ñuy way, parce que li ñuy way ñun suñu bopp gis nañ ne am na solo. Te aussi retour yi ñu am ci Sénégalais yi aussi, ñoom it, bon, ils ont jugé que ni tamit affaire yi am na solo. Donc prévoir nañ def ay série, li ñuy way ñu def ko ay série.
Balaa ñuy gën a avancer ci carrière bi, ñu bëgg a xam ba xam ban façon style musical ngay dégager. Yaa ngi ci mbalax bi wala yaa ngi ci hardcore bi? Parce que ñu ngi lay dégg ak kër geek yooyu noonu. Hardcore bi nga woote wala mbalax wala Taasu bi?
Lépp laay def. Hardcore, sedd koor, raay koor, lépp laay def. Man je suis un artiste.
Yaa ngi ci koor daal yow, lu koor
Man daal lépp lu koor laaj rek ma def.
Koor yaa ngi ci.
Koor ak esprit.
Donc yow dinañ gën a yaatal parce que projet yi yaatu na, macha Allah, et puis am na beneen buy waaj a ñëw muy Taskatu Xibaar. Peut-être lan ngay tàggoo téléspectateurs yi?
Waaw, mais di bëggee sama frère Abba, c'est mon frère. Di bëggee aussi yow Kals, ah, yaa ngi jàpp ci job bi. Di bëggee soxna yu nice yi nga xam ni macha Allah, Yàlla bu leen cat dugg. Di nuyu ñëpp ñu may jàppale nag, sama entreprise yi, parce que man je suis restaurateur en même temps. Et puis voilà quoi, maa ngi nuyu Sénégal yëpp, di nuyu Amina sama assistante, di nuyu aussi boy bu bëgg xaalis bay Momo, di nuyu Sénégal yëpp ak sama famille ak ñëpp.
Jaajëf.
Macha Allah, jaajëf.
Merci beaucoup. Designer, nga tàggoo yow rapidement aussi. Julio, jëlal micro bi pour tàggoo.
Waaw, jaajëf Kalzu, maa ngi leen di bëggewaat yéen ñëpp tamit, di rafetlu si émission bi. Temps bi moo xaw a xat moo tax, mais grave, comprendre nañ quoi. Waaw, di wax tamit képp ku may suivre, am na vidéo bu génn, xam nga Julio Design na ngay def, maa ngi rendre hommage pa bi ki nga xamante ne woon sama papa la, moo ne woon sama genn wàll, moom laa si daa rendre hommage. Ngeen dem, am na solo tamit, ngeen xool ko quoi. Jaajëf, respect tamit Marozik ak Dame Lam Kalzu tamit, yow sant naa la, gërëm naa la, gis nañ tamit taxawaay bi.
Jaajëf, merci beaucoup Julio, un artiste très poli également. Et puis voilà, nekk ci yoonam, n'est-ce pas Ba?
Après rek dem. Waaw, am yar.